Nag Macky Sall ba jëlee ko fi, waxul parce que dafa mer, mais dafa gis ni ki nga xam ne rey nañ doomam, booy Cheikh bi dëkkoon Parcelles Assainies, nu mu tudd, ah Cheikh Wade, ñun ñëpp gis nañ ko visé, dóor ko bal fetal mu dee. Waa kooku papaam ak yaayam votel nañ Diomaye parce que dañoo bëgg ki rey seen doom ñu feeñal ko. Bëgg nañu sénégalais yi juboo seen biir. Sénégalais yi amuñu problème ci seen biir. Une trentaine de personnes, une quarantaine de personnes yu yoroon réew mi doon def lu leen neex. Sénégalais dañuy wax ne ñoom dañoo war a layoo ak ñooñu nag. Ñi rey suñu ay doom dañoo war a layoo ak ñoom. Ñi sàcc suñu xaalis dañoo war a layoo ak ñoom. Ñi réeral suñu ay militaires dañoo war a layoo ak ñoom. Il y a jamais vérité sans justice. Il y a jamais réconciliation sans justice. Gis nga Macky Sall bi mu fiy toog en 2011, Macky Sall ak waa Y'en a marre ñoom ñoo taaloon Senelec bu Thiès. Macky Sall ak waa Y'en a marre ñoo taaloon état civil bu Tivaouane. Bi Macky Sall faloo jàpp ci kenn, moo tax li amoon ci nguuru Macky Sall répété wu. Su Macky jëloon ay responsabilités ba mu toogee, li amoon nii du amaat. Mais comme que fexe nañ ba amaat, ñun li ñu war a def ñun lenn la, mooy fexe dootul amaat. Mais la moo tax sénégalais yi manifesté ñu doon leen bal fetal, pourquoi? Mais loolu tant que justice amul, loolu du mën a leer. Dañoo war a justice la ñuy demander président Bassirou Diomaye Faye. Ñun moom la ñu fal, mooy sunu président de la république ba 2029, mooy sunu président. Ñun moom la ñuy topp ba 2029 parce que moom sax Sonko lay topp. Du dëgg, comme Sonko lay topp, ñun ñëpp ñoo bokk benn parti politique. Li ñu bëgg mooy justice bi na def liggéeyam. Loolu la ñuy demandé. Li ñuy demandé mooy les gens yi ne ci biir administration di saboter, nan leen dàq, nan leen dàq. Ñi ne ci justice bi di saboter, nan leen dàq. Ñi ne ci armée bi di saboter, nan leen dàq. Parce que mënoo concevoir président Ousmane Sonko daan ne mois de juin la joxoon ne ministre yëpp nañ joxe seen ay feuille de route. Ba tey amul benn ministre bu joxe feuille de route am. Parce que am na benn administration bu ne ci suuf, les secrétaires généraux, les DAGE ak ñeneen ñi nga xamante ne ni ils étaient là, affaire bi doon neex ci ñoom. Boo ñëwee un bon jour ngeen da ngay dagg loolu, dinañ fippu. Résistance boobu administration bi def, ci loolu la ñu war a jóg. Amuñu problème personnel ci suñu biir ñun. Ñun dofuñu, junne jàppuñu, pantongaluñu. Sénégalais yi xeex ba jox ñu, ñu naan ñu dañuy xuloo suñu biir. Tey la ñu gën a nekk benn. Mais nag pour sénégalais yi mën a nga mën a réconcilier sénégalais, pour sénégalais yi mën a nekk benn, il faut justice def liggéeyam. Xale yi ñi rey faa mu leer, xaalis bi ñu sàcc il faut mu leer, voilà militaires yi réer il faut ñu leeral leen, wala dañ ko bëgg a bàyyi noonu. Parce que su ma gisee ñu ne am na ay policiers yu def ay bavure ci ay nit ba ni ñoo ñàkk seen bakkan, leeraguma ndax ñu ngi ci enquête bi. Xamal tax loolu di amaat, parce que li weesu kenn lijjantiwu ko. Boo lijjantiwul li weesu, lii nga xamante ne mooy amaat ay bavure day continuer di am, parce que danaa impunité day am. Mais kon nañu lijjanti loolu, nañu lijjanti justice bi. Économie bi est à terre. Li tax mu nekk à terre, gars yi ñoo leb 18 000 milliards, fen ñu. Macky Sall fen ñu ne 13 000 milliards la leb. Ba mu demee ñu xam ne 18 000 milliards la leb. Kon diggante 13 000 ak 18 am na 5 000 milliards. Ana 5 000 milliards la, loolu duñ ko leeral. May wax ñuy jàpp ay 50 millions, ay 20 millions, te bàyyi fi Ousmane Sonko joxoñ leen dossier 1000 milliards. Dossier 1000 milliards leen Ousmane Sonko joxoñ. Dossier ba buñ ko toppee nan jàpp ponkal yi war a jàpp. Amadou Ba Rada Gargot, Amadou Ba premier ministre war na tëdd këram. Macky Sall war na tëdd Maroc. Mame Mbaye Niang war na tëdd Maroc. Jëli leen ñooñu, jëli leen ñooñu ngeen indi leen. Moo gën ñun bu ñu waxee benn kàddu ngeen ñuy rëbb. Nan jëli gars yi sàcc suñu alal, rey suñuy doom, tëj leen ci kaso bi. Loolu la sénégalais yi soxla. Waa Badara Gadiaga, Badara Mbaam Gadiaga ngay wax. Non, mbaam sëf la rek. Badara mbaam la, mbaamu sëf la rek. Parce que nekk mbaam sëf weesuwul ay nit utiliser di la fay xaalis bi ngay saaga Sonko. Mbaam sëf la. Man je plaide à ce que ñu bàyyi ko 4 ans ci kaso bi. Waaw, ba xam ñan ñoo koy finance ba muy jéem a déstabiliser réew mi. Kon waxu Badara Gadiaga wax bu ñu weesu la. Daa fëggoon dënam ne moom kenn mënu koo tëj.
Daa fëggoon dënam ne moom am na ñu ne ci ginnaawam, kenn mënu koo tëj, ragalul, du tapet, du mboqat, mu ngi kaso no te on les attend encore. Waa société civile, salaire ya Ousmane Sonko dagg ya leen Macky Sall joxoon moo leen metti. Birahim Seck, Conseil économique, social, environnemental la nekkoon, amoon salaire. Niki nag boo daggee salaire am dina la mere. Sama papa Aliou Tine nee na ko Ousmane Sonko jox saakub xaalis. Ñun fu ñuy jëlee xaalis bu ñu ko jox? Dañoo am xaalis bu ñu ko jox. Suñu amoon xaalis bu ñu ko jox, ñu jox ko. Ana sama frère, gis naa ko fii léegi. Macky Sall daf ko castré kooku. Macky daf ko castré, muntul am doom, muntul am jabar. Balaa ñu jël saako xaalis di ko jox Aliou Tine, ñu jox ko, ñu ne faj kooku. Du dëgg. Société civile amul ci réew mi, c'est des vendeurs d'illusions. Ñoom dëkk bu ñu dem jéem koo taal wala jéem a xool nu ñu def ba am ay financement extérieur. Mais Sonko trouvé na la solution. Financement yi leen jox bitim réew, yooyu la ñuy dagg. On verra.
Seen intérêt dafa menacé.
Non, ñoom seen ay intérêt yàgg naa menacé wu. Xamoon na ni Sonko bu toogee du bàyyi ay ingérence di am ci réew mi, ay nit yu nekk bitim réew di financer société civile pour ñu bëgg a déstabiliser réew mi. Mais li ma jaaxal, wax naa leen ko, Birahim Seck nee na ni ñu jàppee Badara Gadiaga àndu ci. D'accord na. Birahim Seck, laaj naa ko question ne ko: est-ce que bi ñu saaga Sonko, yow génn nga daan ne Badara Gadiaga waroo saaga Sonko? Est-ce que bi ñu saaga Sonko, société civile bi nee na waroo saaga Sonko? Ñoom ñooy nekk fa di leen tàcc naan saaga leen, ñooy société civile, ñooy leen défendre. Loolu nag dafa jeex ci réew mi. Amul société civile, amul kuluna, amul raada gargot. Ku fi déconné ci kaso bi ngay dee. Ndax ñun ba gars yi ba doon yëngal fii, yéen fii ngeen nekkoon toog wala Rëbës ngeen nekkoon? Rëbës ngeen nekkoon. Ñii bàq ya, ñii armeer ya, ñii hôpital, ñii Rëbës. Kon ñoom bu ñuy yëngal, dañ leen bàyyi fi ñu toog. Je suis désolé, du leen fi bàyyi ñu toog, nañ assumer seen ay responsabilité. Maa ngi sant di leen gërëm.
D'accord. Alors Madi Sarr Niang maa ngi koy gis, bëgg nañ xool nu ñu ko woowee.